Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi nii caare ba léegi rek, ànd ak Pape Sarr, mu ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione. Baye Mandione nag, yaakaar naa ne ku ko xam dëgg dëgg dëgg, xam ko ak Eumeu Sène, yaakaar naa ne kóllëre bu yàgg yàgg la. Képp koo xamante ne yàgg ngaa suivre làmb, yaakaar naa ne loolu noonu loo bàyyi xel la. Ñoo ñëw fekk ko fi nag. Mandione nag dañ ko fekk muy nelaw, xam naa daa nekk nag ci récupération bi, ndax dafa am combat pour le 15 mai, incha Allahu rabbi, digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Zarko. Waaye nag def na le tout pour jóg, soxnaam yee ko. Mais dama leen nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan tuuti ci Pape Sarr. Seet si bi nga xamante ne seet si na la ko, di la andil drapeau bi nga xamante ne Eumeu Sène jël na ko, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, moo leen maa lay ziar. Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla di julli seen naam alayhi salaam, may sant di gërëm sama ñaari waajur, di leen ñaan Yàlla sama borom fay leen àjjana ak mboolem jullit nekk mu xam yëpp di jullit. Ñu si hôpital, Yàlla sama borom fëgg seen i bopp, ngi dellu seen njaboot. Ñu ne ci prison, Yàlla sama borom delloo leen seen njaboot. Sénégal, Yàlla wàcce fi jàmm, wàcce ci àdduna bépp ci barke Seydina Mohamed. Waaw, tey moom vraiment dama kontaan quoi, parce que Baye Pape moom beneen affaire la. Pape Sarr moom vraiment bu ñuy wax Pikine, moom mooy monument Pikine quoi. Te yaakaar naa Pikine ak Thiaroye, Mbao yëpp benn la, wax dëgg Yàlla. Xam nga tey li mu def naa ne trop. Eumeu Sène bëri ak Bombardier, Yàlla may ka ndam. Baye Pape ñëw ba Thiaroye Géej ba tam andi ma drapeau bi nii, woowu ma sax ndeysaan, ndax li mooy surprise. Waaw, muy victoire boo xam wax dëgg Yàlla ñëpp si kontaan, képp ku yeewoo Pikine yaa ngi ci kontaan ak Thiaroye ak banlieue bi yëpp. Waaye ak lu mën a xewit nag, Bombardier doomu Sénégal la, Eumeu Sène doomu Sénégal la. Bombardier Eumeu Sène rakkaam la, Eumeu Sène Bombardier magam la. Kon ndam bi génnu Sénégal quoi, parce que ñun ñëpp ay sportif lan. Mais Pape, Baye Pape, déplacement bi nga def ñëw Thiaroye indi ma drapeau bi, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci trop quoi. Yàlla na Yàlla sama borom taxaw. Gis na ni ngay taxawoo mbëri Pikine yi, xam nga mbëri banlieue bi, Yàlla nañ taxaw. Te yaakaar naa lu waaye di sonn rek, bis na ñëw Yàlla sama borom defal la ci xéewal. Te ni ngay sonnee ci nga doon, ni ngay sonnee ci mbëri banlieue bi, di daj si ñoom lu ne ba Sénégal yëpp ràññee, bu nee Pikine rek xelam si Pape Sarr lay dem. Loolu yaa ko liggéey sa diggante ak ñoom. Kon nag Yàlla na Yàlla sama borom ar Yàlla lafal la cet, Yàlla musul leen ci seytaane, Yàlla ubbi la bunti xéewal yëpp. Si wàllu promoteur gi nga yëngu nag, Yàlla na Yàlla sama borom jàppale nga dem ba bokk ci promoteur yu mag yi, di tëgg ci événement yu mag yi Sénégal yëpp. Xam nga ñu waxi daal, lamb sport kese la quoi, li dara. Parce que tey su ma diggante Eumeu Sène tey, Yàlla dogal démb la woon, te su ma diggante Eumeu Sène mu jugee ci magam Pam Ngom bi simb. Waaw, ndax Pam Ngom da doon simb, man tamit ma nekk xale bu ndaw, fu Pam Ngom bi di simb may dem di seetaan, ba mu jege man ma commencé simb. Yàlla dogal nag ñun di nekkoon daaru ñoom, ma doon ne xale bu ndaw di ñëw foofu. Boobu Eumeu Sène bëriwul, boobu man bëriwul ma, xaw moon sa naa nekk mbër. Boobu Eumeu Sène xamuloon sa na nekk mbër. Non, foofu non bokku la, loolu démb la, démb la. Waaye fàttali bu Pam Ngom simb si mujjee simba caare yi, Eumeu Sène ñëw fa ndeysaan, nekk xale bu ndaw, ànd ak rakk Ubu Jaañ, kii Jaañ, rakk Ubu Jaañ léegi waa Saliou Jaañ ndeysaan. Boobu maa ngi nekk boy bu ndaw, juróom maa ngi moom ñoo taxaw ak magam Gilles, mag Eumeu Sène bi no Gilles ñoo taxaw. Waaw, ba simba si jeex ndeysaan, xam nga te boobu Eumeu Sène bëriwul, boobu bëriwu ma. Kon nag bi Yàlla dogalee mu ñëw ci làmb ji di bëre, man tey ma nekk mbër di yëngu ci yëngu. Te Eumeu Sène li ma gën a neex si moom, lépp lu xew ci kër gi wallahi kenn du ko fi jiit. Muy lépp sama doom yëpp yëpp laa la wax ni amul benn tudd ma def sumay doom te Eumeu Sène teewul, moo fi jiit. Bi suma papa génne àdduna moo fi jiit, bi suma yaay génne àdduna moo fi jiit. Dafay def bi sama papa génne àdduna dafa yeboon mu jóge si combat sax, moom moo woowee ma nekk mbër, maa la ko jégal, yow ba nga bëre léegi defagul sa 2 semaine, maa la may ngir Yàlla yonte am problème ñoo far. Mu ne ma Yàlla tere damay ñëw. Wallahi noo la andee ak Max daal di ñëw fii, billaahi wallahi tallaahi. Bu duggee fii suma doom yeeg ñëpp, waa kër gi yëpp, xam ma ñëpp bi ko bégee. Saa bu bëree am ndam, kër gi caare yëpp lay ñëw si kër gi, si buntu kër gi fees fi del di bégee wallahi.
Xam nga loolu diggante bu yàgg la. Tey su ma toogee di wax si moom nag, kenn na Baye Mandione la moo tax mu wax si diw. Yaa ngi dégg? Loolu lu jiitu làmb la suma diggante ak moom. Te boobu léegi muy rafet, dara ñaawul, wax dëgg yàlla. Yàlla na ko yàlla aar, yàlla aar njabootam, yàlla sàmm ko, moo xam li mu bëgg ci làmb ji. Yàlla nag yàlla soo borom defal lu kawe jotoon ñu barke Seydina Mohamed. Non, xam nga tey lu dëgg ak lu dëgguwul ak lu ñuy fësal ak lu ne ci biir bokkul. Tey mbër am na combat ba tey ay mbër dajaloo dem fere la fere la te fekk xol yi ànduñu. Man gëwuma loolu. Yaa ngi dégg? Xol yi ànd ci biir moo gën mu ànd ci biti. Ama seen musuma préparé combat ba mu teg tànkam fii ci kër gi, musa am. Yaa ngi dégg de? Moom it musa préparé combat, regroupement jot ba ne ba am mu ngi regroupement ma seen, loolu musa am. Mais teewul nag day déggante bu baax ma ak moom nag. Yaa ngi dégg? Li mu war a wax mu wax ma ko, mooy ba amee combat. Yaa ngi dégg? Su ma mënee déplacé wu avant combat bi ba dem ba këram naa déplacé wu, bu dee ñaari baat bi ma koy dénk sax ma wax ko, ñaanal ko yàlla daal di ñibbisiwaat. Yaa ngi dégg? Loolu moom waa këram ak ñëpp seede na ma ci loolu. Xam nga moom it saa moomee combat da ciy daj ay coono, wax dëgg yàlla. Mais li nga wax sànq moo ci am. Am na diggante yoo xam maanaam sama diggante bi dafa jiitu làmb, moo tax jarul ñuy fesal. Yaa ngi dégg? Tey ama seen bu amee combat ñu gis Baye Mandione ci wetam ak wala muy open press ñu gis ma fa, wala muy entraînement ñu gis ma fa nangam, yooyu yëpp amul sens. Yaa ngi dégg? Bu fekkoon tey suma diggante moom diggante bu bees la, diggante yi maanaam diggante yu bees yi ngay gis ni ci mbëri ak mbëri ak diggante yi nii forcé mooy demee noonu. Mbër am combat kii fes ay sama xarit dem di fesal di non, man du ma def loolu, non non, te dépassé na loolu maa moom sax, wax dëgg yàlla. Suma diggante moom suma njaboot xam nan, waa kër gi xam nan, suma papa xam na, suma yaay xam na, bay papa mi xam na bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg? Abo seen xam na, Pam Ngom xam na, Jules xam na, ñoom ñoo xaadim Ngom, ñoom ñëpp ñoom ñoo xam nan. Diggante bi daal maanaam lu garaaw la, wax dëgg yàlla, wallahi. Aha, non, man nag ñaari mbër ñu am combat ci Sénégal. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Maam pression ak sama rakki mbër yi nga xam ñoo neccaare di bëri. Yaa ngi dégg? Ama seen bu amee combat, wallahi dama koy ñeewantal, dama koy ñeewantal. Léegi sax damay jékki-jékki na man xaaral mu ëmb am lu ma ko wax, mais su ma ko waxee leneen laay wax, du ma wax doo sama combat dama ba pare dañoo rusante ma moom, wax dëgg yàlla dañoo rusante. Yaa ngi dégg? Dañoo rusante quoi, parce que tey yàlla moo ñu boole, yàgg na. Man mi wax yow nii maa ngi moom bu nu fekkoon tey ñu toog di waxtaan da nga naan loo amul, suy wax ak man du sigi, su may wax ak moom du ma sigi, wallahi. Nii xam nga moom force la, yenn saa yi day jékki-jékki sax cokkaas ma noonu force affaire yooyu quoi. Waaw, sànni garab xeer la, xam nga. Mais vraiment kontaan naa quoi, xam nga, kontaan naa trop. Ma ñaanal Pape Sarr mi, yow yaa xam loo bëgg, yàlla na ko yàlla sama borom defal, yàlla la yàlla aar, yàlla sàmm la, parce que lii ku ñàkk ki ñaan moo ko man. Bu la neexoon nga ne yow da nga am tur comme ñoom, sa yoon newul si yeneen yi, parce que Pikine amul ku la fa ëpp tur, wax dëgg yàlla. Bu ne Eumeu Sène dina ne Pape Sarr, bu ne Boy Niang dina ne Pape Sarr, bu ne Ama Baldé dina ne Pape Sarr. Yaa ngi dégg? Kon nag li nga def tey ji déplacé au niveau drapeau bi, yàlla yàlla sama borom aar mu nekk ay drapeau drapeau drapeau, nga dem ban yëkkati drapeau meilleur promoteur teg sa loxo ci barke Seydina Mohamed. Yàlla sama borom mën na ko. Yaa ngi jàppale askan wi, di jàppale askan wi làmb, xam nga xale yi doog a débuté, gis naan combat yi nga fi taxawal vraiment mais ay combat yu neex, Sénégal yëpp di ci am mbégte. Yàlla na yàlla aar, yàlla sàmm la ci barke Seydina Mohamed. Ma xool la mi nga àndal nag di nit ku baax, wax dëgg yàlla. Kii maag moom yàgg na moom tamit, démb la woon ca Gàmbi ga, Gàmbi gi njëkk ga, macha allah, ca Gàmbi gu njëkk ga. Man moom jamee kee ñoom wulu ñoom liiru jaan, wax dëgg yàlla mun ñu ànd ànd bu rafet mu neex trop ca Gàmbi. Xam nga billaahi dafa ñetti fan di yeewandoo, xam nga di yendu, affaire bi man la affaire famille quoi, wax dëgg yàlla. Boobu ba léegi affaire yi nice tam, yaa xam loo bëgg yàgg wala TV yëpp. Yàlla ñu yàlla soo borom taxaw ci barki Seydina Mohamed, xam nga di yóbbu leen ci sud yi gën a kawe. Vraiment kontaan naa trop quoi. Non, pare naa man, bu doon suba sax pare naa. Da maa fekk non, dama demoon sa liggéey li may liggéey, daal di ñëw. Yaa ngi dégg? War a tëdd nelaw tuuti te ma pare dama koy tegaat léegi après nii. Yee waaw, dañuy liggéey deux séances la ñuy def rek. Mooy deux séances la ñuy def rek quoi. Non, bariwul. Non, Zarko bi moom def 1000 séances doo am dara. Man kay li ma koy wax mooy li moom li muy wër di wax ak laa mañam bu rëy di wax ñi lay war a sóoli bu heure bi jógee suma diggante ak moom mu tëj bareer yi maa ngi moom rek la mu waxoon na fexe na ko jëfe, ndax bu soobee yàlla bu ñu fi yàlla bàyyi lépp loo xam waxoon naa ko suma diggante ak moom, boo wàccee loxoom sama diggante ak moom dinaa ko def incha allah. Loolu laa bëgg. Li muy war di wax di rëy làmmiñ di wax, yaa ngi dégg, bu war bi na jëfe loolu. Waaw, nee na man tapet la. Li laay war a sóoli bu jour ba bu war bi jógee suma diggante ak moom dinañ xam maag moom kan mooy tapet bi. Wallahi ku ci am tànki ginnaaw rek wax baaxul sa bër, yàlla ci yàlla yóbbu rek.
Déggoo ma la, amul benn mbindeef bi dox ci kaw suuf bu ma mën a wax anièreal benn ba am anière ma wax la ko tey. Loolu seexuma ko nit sax ci kaw suuf, même pour zër ko sax. Xaw ma kañ laay bàyyi làmb de, xaw ma kañ laay génn àdduna, mais du ma waxuma lay mbër de, doomu aadama nit du ma taxaw moom nit laa la wax. Ñu seexa dara maag moom, man may reculer, du ma ko def. Waxuma la ay mbër ak ay làmb yi. Loolu moom naturel la ci man, Yàlla moo ko def ci man. Amatuma droit ragal dara ci àdduna. Yàlla mooy buur, moom laa ragal, jeex na.
Ma si yokk xanaa kontaan rek, parce que lii bu ma ko defee dama ko war a def, bu mu ko deful dama ko war a def. Xëy na moom moo nekk fii di wax rek, mais seen diggante man xam naa lépp. Billaahi du tey làmb boolewu leen. Waaw, te du Eumeu Sène day am victoire rek nga gis ko. Gis nga kañ laa gën a jàpp Eumeu Baye Mandione bi, jour bi ko Modou Lo daanee premier combat bi Djily Mbaye, dégg nga, balaa ko fekk falaa boobu laa jàpp man Baye Mandione. Waaw, di gis sa taxawaay, xam nga suy bëre tamit day mel ni Eumeu Sène mooy bëre. Billaahi wallaahi, ba combat bu mujj bi moo xoyantaan. Waaw, damaa sot ba ñëpp xam ko. Waaw, damaa sot ba ñëpp xam ko, ba samay xarit di nekk Gàmbi naan ma lu sa yoon. Ma ne ko nag kii Eumeu Sène mooy bëre nii, ba du Baye Mandione mais Eumeu Sène mooy bëre nii. Waaw, loolu moo tax ma génn wàcc. Xam nga fi mu tribune bi mu wàccee sol drapeau vert jaune rouge, dama wàcc topp ko. Billaahi, mu tuus ma taxaw si wetam, mel ni tey jii Eumeu Sène tey mooy bëree. Kon tamit di la jaajëfal. Xam nga Yàlla sàmm la, sàmm say njaboot, parce que borom xol bu rafet la. Waaw, man su may wax sax si Baye Mandione, xam nga, waaw, may jéggalu ñëpp nag. Waaw, di jéggalu ñëpp. Billaay, jërëjëf, kontaan naa nag trop. Waaw, du ma ñëw dugg fii Caaroy parce que tamit damaa gis taxawaay bu Xaadim Njaay un def si Eumeu Sène. Kon na ma ne nag xaaral drapeau bi balaa ma koy yóbbul Birane wala ma koy yóbbul ministre, damay dem ba kër Baye Mandione yóbbul ko drapeau bi. Waaw, balaa ma koy yóbbu ay autorité wala ay maire, man amul kenn koo xamante ne tey ku nekk Pikine ku ma yóbbul drapeau bi, koo xamante ne borom tur la wala millionnaire la. Dama ne damay jubali ba Caaroy ñëw indil ko Baye Mandione bii ak Xaadim Njaay, parce que damaa gis geste bi ñu def ci combat bi. Waaw, di leen jaajëfal, di leen ñaanal. Billaahi wallaahi, di leen ñaanal. Waaw, jërëjëf.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.